Yaa ngi ci jàmm yow?
Espace de lañ doon waxtaanee.
Espace yi lan? Dem ci jaww jeeg yooyu.
Grand boubou bi du ci mën dem de.
Déet ba la fi ne kay man dem gànnaar a mu gënal. Sa ñoom maami gànnaar yi laay xaar ndax dinañ indi coggali xar yi, waaye waxuma ay wax yi.
Waaw, coggalu xar yi.
Espace ak yooyu, mais c'est très ambitieux.
Oui.
Oui, vraiment moo tax Maram Kairé moom dañ koy di féliciter rek.
N'est-ce pas?
Xëy na du ñàkk bis ñoom Petit Mohamed ak yooyu Moustapha.
Waaw.
Dem ci planète Mars. Changer planète ndax planète bi moom xat-xat yi bari na.
Yéeme na.
Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di rafetlu seen ànd ak ñun saa su ne RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Tasum amical yu université Alioune Diop bu Bambey dogal la bu conseil académique bi. Li ko waral di grève bi nga xamante ni gune yi dañ ko sumboon foofee, muy coordination des amicales UFR yi ca daal di wun ko wutal àpp. Kilifteefal daara ja nag daal di nekkoon nañu daal di ajandi mbir yi ba ci kanam. Xibaar yi bokk na ci wàllu napp mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ak bu jéggi dayoo gi ak la muy jur ne ay safaan. Bokk na ca nappkat yu bari yu mujj teg caax yaak mbaal ya fële wutali bitim réew ci wàllu tukki ci anam yu dëppoowul ak yoon. Loolee di lu feeñee ci rapport bu fondation justice environnementale. Directeur docteur Cheikh Diop, ngeen baal ma, docteur Cheikh Gueye. Docteur Cheikh Gueye mooy kii nu dénk lépp lu jëm ci wàllu ak yombal ñeel dialogue national bi son excellence le président Faye woote 28 mai ca palais ba. Xaaj bu njëkk ak jéego bu njëkk bu mu def moom kilifa gi di docteur Cheikh Gueye mooy dem ziar yi, nemmeeku sunu kilifa yu tedd yu baax yi, tàmbalee ko Medina Baye. Foofu xalifa bu tedd bi Cheikh Mahi Ibrahima Niass dalal na ko. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital gi may samay. Wàllu yoon ak lu ñeel Farba Ngom, ay avocat ñoom dañoo ñaawlu anam yi ñu daal di jaarale lii di gëstu yeeg càmbar gi ñeel yoon. Ñu ne ñoom dëppoowul ak yoon ndax daanaka lañ ci njort mooy benn commande politique ci gàttal ci Ousmane Sonko mu bëggoon ak tëjam rek ñu defal ko, ñu defalee ko ni. Ci weneen wàll it ñu gis ne ba tey jii seen client boobe amul fenn fu nu ko dégloo ci wàllu dossier bi baniku lii ak laa la ñu lay toppee. Daan ci ñëw ci kanam tuuti. Dogalab conseil académique université Alioune Diop bu Bambey bokk na ca calendrier académique bi ñu daal di ko daal di maintenir, ajandi nag lépp loo xamante ne mooy njàngale mi ñeel UFR yi. Ci wàllu weneen it ñu tas amical yu étudiant yu ñetti UFR yi fa ca Bambey, di dogal bu tukkee ci doxalinu étudiants yi dogaloon grève bu nu wutalul ab ñoom di wéy di sàkku ñoom étudiants yi ñu daal di leen baaxee taax mënu war a dëkk ca mu def 1000 ci lal. Talla Ndiaye sax la ñu ci àndal, kenn ci étudiants yi foofu mooy président amical yu étudiants yu UFR santé. Ñu teewlu ko ak Ibrahima Diamé.
Bambey dañoo yàgg doxaale ak ay manquement ak ay problèmes yoo xamante ne dañu ko noppiwaale depuis le début, parce que lan, étudiants yi fi nekk dañoo bëgg jàng, mais dañuy dem ba tollu fenn foo xamante ne il faut que nit yi dégg ne li xew Bambey actuellement, c'est pas quelque chose bu ñu neex. Mënuñu concevoir nombre bi nekk ci Bambey actuellement ci ay étudiants dafa bëri, amul ay salle de classe yu leen mën a contenir. État du Sénégal ñu tegaatal ñu ci yeneen 4000 nouveaux bacheliers yoo xamante ne fii lañ inscrire ci Bambey. Te tey jii loolu dafa tax ni am na cours yu bëri dañ koy annuler parce que étudiants yi amuñu salle yu ñuy jàngee. Ñun ñu ngi réclamer ñu defaral ñu ay chapiteaux au niveau du campus 1. Te pour li nga xamante ne mooy lal côté social bi, mooy dañoo war a xam ni Bambey actuellement étudiants yi dañu nekk di fay xaalis bu bëri pour am fu ñu dëkk, te loolu du lu ñu mën a nangu, parce que à côté am nañ complexe boo xamante ne 1000 lits ñoo fa nekk, am na centre médical ci biir, am na restaurant boo xamante ne 1000 places moo nekk ci biir. Loolu yëpp ñu am ko ci biir campus 2 bi, te lu koy terminer matul sax un mois. Bu ñu concentré woo ci un mois mën nañ ko pare. Léegi loolu mu nekk ci ñun ñuy bàyyi étudiants yi ñuy dem di fay ay 60 000, ay 50 000 pour am néeg bu ñu dëkk. Loolu vraiment c'est pas une chose souhaitable. Moo tax on exige à ce que nañ ñu jox suñu pavillon 1000 lits, mooy complexe de 1000 lits bi, nañ ñu ko jox ba également nañ ñu commencer ay chapiteaux au niveau du campus 1.
Talla Ndiaye, président amical étudiant yu ca Bambey UFR santé, li muy leeral mooy wàllu dëkkuwaay daal moo waral seen taxawaay ak yëglu. Bu nu sañoon ñu baaxee leen taax moomee ñu war a dëkk 1000 lal ne ca ngir moytu leneen ci jafe-jafe ci wàllu lu yaas yeeg dëkk feneen gi. Ñu des ak njàng mi ak vidéo yi fi jur coow fan yi bawoo Ziguinchor ci ñeel ab l'école privée laïque Antoine Padou bu Ziguinchor. Inspecteur d'académie bu diwaan gi moom ñaawlu ko ba fa ñaawlu yam ne jël na matuwaay yëpp nag ngir leerlu ci benn ci mbir mi. Ba ca topp jox na ndigal kilifa yi ak njàngale mi foofee ci diwaan ga, moom Pape Gorgui Ndiaye, ngir daal ñu fexe ba di gën a may gët gune yi ci bépp activité bu ñuy amal ñeel seen gouvernement scolaire yooyu, ba dara dara du ci soriwanto wala ñàkkee worma li nga xamante ni mooy Yu baax baax ci wàllu diine ak aada. Napp mi ci anam yi dëppoowul ak yoon ak napp mi jégg dayo mi yàq géej gi, loolee ak njeexiteem bokk na ci nappkat yu bari yu faf teg gaal yaak mbaal ya ci wet ga wutali bitim réew ci anam yu dëppoowul ak yoon nag, mooy immigration clandestine bi. Loolee rapport la tukkee ci Fondation pour la justice environnementale. Ci atum 2024 rek ñoom la ñu xayma bokk na ci lu ëpp 63 000 ay migrants di aji tukki yu dugg ci Espagne. Tënkum rapport beeg Mohamed Diop.
Rapport bu Fondation pour la justice environnementale di EJF di fësal njeexital ci napp bu jéggi dayo bi nga xamee ne ñoo ngi koy napp ci waaxu Sénégal yi, te kenn defu ko lu dul flotte industrielle yi, maanaam bateau yu mag a mag yi nga xam ne ñoo ngi jóge bitim réew, rawatina Europe wala Chine. Ba tax na ñoo ngi andi jafe-jafe ci nappkat yu nekk ci biir Sénégal. Napp bi di secteur boo xam ne daanaka 100 boo jël ci ñuy wut liggéey, ñett ya foofee la ñu jógee. Anamu nappin bi nga xamee ne flotte étrangère yaa ngi koy def, maanaam chalutage, di andi ay jafe-jafe ci li nga xamee mooy waax yi, ba tax na nappkatu Sénégal yi amatuñ dara, ñoom ñëpp di daw wutali bitim réew. Li koy firndeel mooy atum 2024, 63 970 migrants ñoo dugg ci Espagne jaare ko ci gaal yi, muy nag lu ëpp ñaari yoon lim bi gënoon yokk ba fii mooy atum 2022. Jën wi nag bi nga xamee ñoo ngi koy nappe ci waaxu Sénégal, rapport bi moo ngi fësal ne ñoo ngi koy exporté ci Union européenne ak Chine, ba tax na Sénégalais yu baree bari mënuñ cee jot. EJF di sàkku ñu amal ab réforme, maanaam coppite nu mu gën a gaawee, ngir nappkat yi nekk ci biir réew mi mën a jot ci produit bi ba noppi mën a toog tamit ci réew mi.
Jërëjëf Mohamed Diop. Atum 2024 lu ëpp 5000 ci doomu aadama daal dinañ leen dogale kar ci wàllu tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon. 4000 ñu doon yóbbuwaate ñu daal leen jaarale ci kanamu tribunal yi. Loolu xayma la tukkee ci ndaje mu doon amal ci Mbuur diggante mbootaay gi yore wàllum tukki mi ci àddina di Organisation internationale migration ak comité interministériel bi ñu taxawal ci réew mi ngir xeex ak tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon. Lanu ci jublu mooy fexe ba am xayma yi war ngir ñëpp ñi seq xeex bi ci frontières yeeg fu mu mën a doon ba gën a mun a daal di kon nësaxal loolee ne am tukki ci anam yi dëppoowul ak yoon ak i lorangeem. Contrôleur général de police bi di Modou Diagne lañu ci àndal, mooy secrétaire permanent bu comité interministériel de lutte contre la migration irrégulière. Ñu teewlu ko moom sëñ Diagne ak soxna Mati Dieng.
Dispositif bi ñuy teg événement bu ne ñi ngi ci dañ koy teg, parce que saa yu événement di jub si, muy Korité la wala Tabaski la wala muy màggal wala muy gàmmu, dañuy def ay opération yoo xam ni force de défense et de sécurité dañ ciy lëkkaloo, nga xam ne SILMI moo koy organiser, secrétariat permanent bi. Ci mois de mars bi gis ngeen ni bari na ay gaal yi doon génn di jógee les îles du Saloum, ay Mar Lodj, ay Fimela ak Joal. Mais gis ngeen aussi ni taxawaay bi nga xam ni suñ police, gendarmerie ak douane ak marine nationale taxaw nañ ci pour que vraiment empêcher leen ñu dem. Boo xoolee daaw 2024, daanaka lu mat 5000 ak yu teg ci ay nit tere nañ leen ñu dem, te loolu force de défense et de sécurité yi ñoo ko def. Lu mat 407 nit jàpp nañ leen, ñooñu moom dañ leen a yóbbu ci kanamu juge bi, parce que ñooñu dañoo bokk ci réseau yi nga xam ni ñooy dimbali nit ñi di leen jël seen xaalis di leen yóbbu. Daaw rek ci 2024 bi, 105, 105 personnes yoo xam ne gis nañ seeni néew. Ñun moom lañ jox am ci suñuy données. Waaw, mais loolu jotewul dara ak ñi nga xam ni ñoo réer ci biir géej gi, ndax loolu ñun lañ mënta xayma, parce que yow loolu mënoo ko xam. Mais li wér te wóor mooy gaal yu bari yuy dem, ñi ci ëpp en tout cas daanaka xaaj bi ci géej gi la ñuy des, te am na effectivement ay enquêtes yoo xam ni ñoo révélé loolu. Donc atelier tey bi nag dafa nekk atelier bu am solo. Li ñu indi tey mooy ay données, mooy tax nga xam yow fi nga jóge ak fi nga war a jëm.
Mu ngoog, mu nekkoon kii di contrôleur général de police Modou Diagne, jiite kuréel gi ñu taxawal ci réew mi ngir xeex ak tukki mi dëppoowul ak yoon. Ci loolee neb liggéey amoon ca Mbuur ci wàllu xayma yeeg natt yi ngir gën a mun a xeex ak loolee ne phénomène. 8h11 ci RFM.
RFM, rajo askan wi.
Ana kan moo jënd bateau gaz bi war a daal di doxal centrale yi ñu convertir gaz yu Senelec? Laaj la bu tukkee ci kii di njiital Akilee, directeur général bi. Mu ne bu weesoo waa SAR, kan moo jënd boobee bateau gaz? Ci weneen wàll it am na ay laaj yu mu jibal ñeel bateau Kamol di bateau gaz bu ne ci boori Gorée, waax yi Gorée 3 at ngi. Amadou Ly nekkoon gan ak RFM soir démb ak RFM, ñu teewlu ko Makumba Bey.
Question bi may laaj fii, question bu am solo la, parce que ci ban anam ak ci kaw lan le Senelec sukkandiku ba signé contrat ak Elton le 13 juin 2024. Li may wax ni laaj na nag bu may sam, parce que waxuñu kan moo indi gaz bi, mais bu fekkente ni Elton bi nga xamante ne ñoom la ñuy signé loolu le contrat le 13 juin 2024 moo ko indi, loolu dafa jalgati yoon, ndax dafa am décret bu nekk ci réew mi, décret 2011 865, boo xamante ne dafa ne lépp lu jëm ci indi combustible, maanaam matière bi ngay soxla pour mën a produire courant, SAR kese moo ko mën a indi fii nii pour Senelec ak li ñuy woowee IPP yi, maanaam les producteurs indépendants. Bateau bi, même bu fekkee da nga ko loué, c'est un producteur indépendant, mënoo ko contourner naan parce que dafay location la, kilowattheure yi ngay jënd ci moom, et puis moom mën na dem jëli gaz bi fu ko neex. Loolu moom, wala dem jëli HFO bi fu ko neex, loolu moom jaarul yoon benn yoon lañ ko def, parce que gis naa ni contrat bi bañ koy signé, DG bi fa nekkoon moom sax daanaka moo def discours de clôture bi le 13 juin te booba nekkatul DG. Beneen bi may wax mooy ñu ngi wax ni bateau bi mu ngi door a ñëw, bateau gaz bi mu ngi door a ñëw, mais man damay laajte, am na beneen bateau boo xamante ne gaz la woon depuis 2021, mu ngi fi tudd Carmol. Carmol boobu noonu mooy bateau bi may wax, benn bateau bu bleu boo xamante ne mu ngi foofu ci waax yi. Boo xoolee suñu diggante corniche bi ak Gorée, am na bateau bu fi nekkoon am ay fer, maanaam ay boules yu weex ci kaw, gaz moo fa nekkoon. Bateau boobu depuis 2021 mu nekkoon fi, xanaa gaz boobu kon mënuñu ko woon utiliser? Lan moo tax boobu léegi utiliser woon gaz boobu? Est-ce que loolu tamit du lu ñuy laajte?
Amadou Ly, directeur général Akilee, ci laaj yooyu mu jibal ci tontu ak xibaaru RFM nag, gaz boobee muy laaj ku jënd bato bi, Senelec di kër courant gee def lu ni mel. Ñu waxtaanee leneen di dialogue national bi président Faye woote ci réew mi, 28 mai lay tàmbali ba 4 ci fan ci weeru juin 2025. Ki nu fal nag nekk kilifa gu war a yombal yi fi, docteur Cheikh Gueye, moom mu ngi woon ci tournée ci kërug diine yu Sénégal, Medina Baye la njëkkee. Foofu xalifa bu tedd bi di Cheikh Mahi Ibrahima Niass dalal na ko. Kilifa gi sàkku ci moom lu nu gën a yaatal mbir yi rek di wàllu dialogue ak waxtaan ci réew mi du doy ci ñëpp ñi war a daal di kon yëkkati kàddu ci mim réew di wàllu force vive yi. Bu nu ko defee, du ñàkk ñu daal di ca am lanu ca soxla ne résultat. Facilitateur du dialogue, ñu teewlu ko, docteur Cheikh Gueye ak Fatou Mbow.
Waaw, dañu ñëwoon tey dajeek Cheikh Mahi Niass mi nga xamee ni mooy xalif de la Fayda, koo xam ni la ku ñu bàyyi xel la ci réew mi. Moo tax bu ñu yëkkatee dialogue boo xam ni diisoo la, comme ni mu ko waxee, pencoo boo xam ne ni réew mi yëpp dañu ko war a séq ngir jàmm, naka la ñuy gën a taarale suñu démocratie, naka la ñuy fexe ba liberté yi gën a ñoŋ. Dañoo séddale li ñuy wax terme de référence. Donc loolu bokkoon na ci li ma fi indi, mooy jël terme de référence yi jox ko ko, saytu ko moo ñi nga xamee ni ñooy njabootam, man cee am xalaat yoo xam ni dina tax bu ñu demee ci dialogue ba waxtaan wi gën a yomb. Muy lu am solo. Déjà loolu proposition la bu mu def, fekkoon nañu commencé di ci xalaat, waaye fu mu gën a sori Sénégal it, muy ca diaspora ba ak fu ne, plateforme boobu dina ko permettre mu mën a joxe ay proposition, répondre ci ay questions yoo xamee ni ña nga ca plateforme boobu. Waaye ginnaaw loolu, ñun ñu ngi góorgóorlu tamit comme facilitateur di ànd ak yenn organisation société civile ngir ñoom it ñu organiser li ñuy tuddee ay consultation régionales, 14 régions Sénégal yëpp, ñu daje ak nit ñi, citoyens yi daje fa joxe seen xalaat ci ni nga xamee ne noonu la ñu gisee point yi nga xamee ni moom la ñu yëkkati ci dialogue bi. Dialogue bi daal ñëpp la concerne. Yaatal xel yi, yaatal xol yi, fexe daal waxtaan ak ñëpp, muy acteur politique yi waaye aussi muy kilifa diine yi.
Wàllu yoon, avocat yu Farba Ngom ñoom ñu ngi woon ci janook taskatu xibaar yi démb. Danoo jàpp ne seen client, anam yi nu ko jàppee dëppoowul ak yoon. Ca ba fii it moom ci boppam day mbili gi di maire bu Agnam amagul benn leeral ci lanu ko toppee ne dossier waral jàpp gi weeru février léegi. Abdourahmane Diallo.
Yoon dafa daal di gëmm ci àq ak yelleefu Farba Ngom yi, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Sall, kenn ci ay avocat am.
Ba tey jii may wax nag, procureur mi ngi may dégg, juge baa ngi may dégg, amul benn yoon bu ñu woo Farba Ngom wala ñu woo Seydou Sarr Tahirou ne ko lii ak lañ lay toppee ak lii ak lii ak lii, ñu wax ko ci lu leer. Non seulement loolu amul, waaye ba tey jii woowuñu leen laaj leen ne leen am na tuuma bu ñu leen di teg, ñu leen di laaj ngeen tontu ci.
Maître Omar Youm, lépp li nga xam ni dañuy joxoñ baaramu tuuma client am, jàpp na ni dara amu ci. Farba amul cachet état du Sénégal. Farba dënkuñu ko dara ci nguur. Nan nga mën a waxee escroquerie ci alalu réew mi? Leneen li mooy amul benn activité bi nga xam ne dafay wone ni tamit def na ci blanchiment d'argent. Avocat wu Farba Ngom yi jàpp ni rapport CENTIF bi ab commande politique rek la. Maître Babacar Cissé.
Le président de PASTEF, monsieur Ousmane Sonko.
Njiitu Pastef waxoon na ko bi mu demee Agnam ni élection yi mooy élection yu mujj Farba. Weer lañ ci daal di teg, waa CENTIF daal di génnee ab rapport bi nga xam ne kenn mënu laa wax nu mu demee.
Un rapport un mois après les élections.
Muy yokk di xamle ni alalu Farba Ngom yi ak compte bancaire am yi lépp lañu daal di bloqué ba noppi, lii di njabootam tamit ñu daal leen teg gët ngir tëj leen.
Avant même qu'on procède à l'inculpation de Farba.
Balaa sax ñu koy teg loxo, ci la ñu daal di bloqué ay compte bancaire am, nangu ay këram ak li ni mel. Fi mu ne nii jàpp nañ ko, jàpp rakkam. Am na ñaari rakkam yi nga xam ne woolu nañ leen le 17. Bu ñu paree ci ñooñu, xam naa ci ay soxnaam lañ jëm, ay doomam, yaayam, ay nijaayam wala képp ki nga xam ne mbokk Farba nga. Na nga xam ni saa su ne mën nañ la teg loxo.
Ça va être qui, et cetera.
Avocat Farba Ngom yi jàpp ni justice bi dañ ko instrumentaliser. Ñi def li ni mel di Jomaay ak Sonko, li ñu bëgg mooy seeni client ñu bay ko mu dellu Ngomeen.
Jërëjëf Abdourahmane. Kenn ci yooyu avocat de la défense daal dina mujj génn ca mbootaay ga ngir kon daal di sàmmal ak yelleefam kii di Farba Ngom, muy maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf daal dina kon génn ci kuréel ak yooyu avocat de défense yu honorable député Farba Ngom. Bi IGFM jokko ak moom nag, waxul lenn ci li waral génn gi, waaye daal dina génn ca googe kuréel. Ñu des ak yoon ak lu ñeel Azoura Fall, Khalifa Ababacar Kairé naka noonu. Ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi démb ak léegi. Lañ leen toppee mooy yëkkati kàddu yu warmawul yoo xam te ne waxee su ko ci penc me bu nu ko méngaleeg suñuy baax baax ak jikko ki diine. Moo waral seen ak àtte ëllëg ci alxamis ji lay doon ci kanamu tribunal grande instance bu Ndakaaru. Seen avocat maître Abdinar Ndiaye, ñu teewlu ko ak Ibrahima Diamé.
Waaw, ce matin tribunal, ñoom ñëw nañ fii ci tribunal bu Dakar pour ñu jébbal dossier bi procureur de la République pour mu saytu ko, xool lan la ciy décider. Ginnaaw bu mu ko saytoo, moom li mu jàpp mooy ñoom ñaar dañ leen a war a téye ci kaso ba incha Allah jeudi bi ñu àtte leen ci devant le juge statuant en fait devant le kii en flagrant délit.
Luñ leen di
Donc li ñu leen di tuumaal nag mooy wax joo xam ni dafa safaanoo ak sunu aada ak sunu cosaan daal, wax joo xam ne nii lu mel ne ay saaga ak yu ni mel daal. Loolu lañ leen di tuumaal.
Ndax nangu nga ko, nangu nga liñ leen di toppee noonu, noo ko gisee?
Waaw, loolu xam naa bu ñu àggee devant le tribunal rek dañ ci discuter avec le juge pour dem. Waaye ñun li ñu gëm mooy procédure bi déjà c'est une procédure qui en réalité en fait viole même la réglementation, mais on aura largement le temps d'y étendre devant le juge.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi la fay Adjassane.
Bismillah.
Nu dooree ak wàllu basketball jëm si éliminatoire Coupe du monde 2027 ca Qatar. Sénégal ma nga ca poule C. Démb lañu amal googale tirage au sort. Moom RD Congo, Madagascar ak Côte d'Ivoire ñoo ca bokk. Yëf yi nag danañ ko jongante lu ko tàmbalee weerub novembre 2025, février 2026 ak juillet 2026. Abou Sey moom moo yore site bi di da basketsénégal.com, jàngat na poule Sénégal bi.
Suñu gaynde yi vraiment ay équipe yu mag lañ nar dajanteel, ku ci mel ne Côte d'Ivoire bi nga xam ne kenn dootu ko présenté, ñoom ñooy vice champion d'Afrique en titre yi. Ren dañoo bëgg dëggal seen bopp ci Afrobasket 2025 bii nii di dem di am ca Angola. Seen ambition mooy delluwaat final pour jéem a jël ndam li. Beneen adversaire bii di RD Congo tamit, gis nañ ne équipe boo xam ne day continuer di def ay surprise rek ci continent africain bi. Soo xoolee éliminatoire mondial 2023 yi passé, ñoo bokkoon poule, ñoom ñoo ñu gagné woon aller comme retour. Dernier adversaire bii di Madagascar, mun nañ ne moom mooy l'inconnu du groupe parce que tàmmuñu leen gis ci éliminatoire yi te Sénégal tàmmul jongante ak ñoom. Donc adversaire la boo xam ne il faudra aussi le prendre au sérieux, mun a maximiser le nombre de points qu'il faut pour jàll au deuxième tour, parce que système éliminatoire yi ci zone Afrique bi, ça va se dérouler en deux phases. Première phase bi, bu ñu jongantee ñetti match aller ak ñetti match retour, bu ñu defee classement bi, les trois premiers de chaque poule ñoom ñooy qualifié pour deuxième tour éliminatoire yi. Deuxième tour boobu, les trois premiers yi qualifié dañuy jongante ak yeneen équipe yi nga xam ne ñoo qualifié ci yeneen poule yi. Donc dañuy yóbbaale nombre de points bi ñu am, après ñu commencé suñuy jongante ak yeneen équipe yi. Donc foofu nag ñaari poule yi am foofu noonu, après la ñuy xoolee le classement final, les deux premiers de chaque poule ak meilleur troisième bi ñooy cinq nations yi nar a représenter Afrique ci Coupe du monde 2027 bi ci Qatar. Donc yoon bu gudd la nar doon, yoon bu metti la nar doon, ay adversaires yu coriace lañ nar a dajal, am détermination, am envie, am objectif de se qualifier. En plus de ça aussi, espérer que ci fenêtre qualification yi di am, ñu mun a espérer am suñu effectif au complet. Y a des fenêtres de qualification yoo xam ne suñu meilleurs joueurs yi souvent duñu disponible, donc daf ñuy porter préjudice. Loolu dañuy yaakaar ne ren FIBA calendrier bi mu nar a teg dina mun tax suñu yenn joueurs yi mun a disponible, parce que objectif bi mooy qualifier waat Coupe du monde en 2027, puisque 2019 lañ demoon, 2023 bi ñu raté ko. Donc 2027 bi moo doon mooy nekk le prochain objectif pour l'équipe nationale.
Ñu wax ci wàllu football tubaab yi ca Espagne. Démb Séville moom dafa daan Las Palmas 1-0, Celta Vigo daan Sociedad 1-0, Girona dem daan Valladolid 1-0. Si wàllu programme boobu sax, tey jii itam Nu ni Real Madrid dina jéem a góorgóorlu ba dégganteem ak Mallorca mu bañ ca am jël, ndax bu ñu ko dóoree moom Real tey jii, Barça mooy dara nekk champion Espagne. Beneen jongante bi dina dox diggante Villarreal ak Leganés, Alaves laale ak waa Valence. Ci Italie moom, tey dinañu amal bu 7 waxtu si ngoon jotee seen final Coupe d'Italie. Nu ni AC Milan moo dee jongante ak Bologne ngir ñu xam kan moo war a gagné boobule coupe di Coupe nationale d'Italie. Alaji Assane Gueye.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Ñu dalal léegi Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Ñeenteeli édition Salon du livre féminin de Dakar ñu ngi ci waxtaay yi. Laata loolu, amal nañ benn résidence de création et d'écriture diirug benn semaine ca Île de Ngor. 10 soxna ñoom ñoo ci daal di bokk, ñuy tàggatu noone ci mbind mi, waaye itam fexe ba wone seen engagement ngir ak yelleefu jigéen yi. Salamata Ousmane Diallo ci nettali bi.
Ci 54 candidature, 10 lañ ci daal di tànn ngir ñu daal di bokk ci résidence d'écriture et de création de nouvelles. Production yi nga xam ne nag daal dinay juddoo ca boobu lekk formation, buñ ci noppee daañu koy publier. Amina Seck moom mooy initiatrice Salon du livre féminin bu Dakar.
Donc ñu ngi sélectionné nag 10 textes yoo xam ne 10 femmes ñoom ñoo ko bind. Ñu nekk fii depuis le 5 mai. Ku ci nekk am nga sa histoire booy raconté. Léegi nag histoire yooyu yëpp la ñuy dajale mu nekk benn livre, publier ko.
Fatima Sow bokk ci ñi nga xam ne ñu nga doon tàggatu, di wax ni lu bari la daal di jàng ci résidence bi.
Formation bi permettre ma ma améliorer wu ci sama texte yi dans la plupart, parce que déjà dama doon bind avant et apporté na ma lu bari, parce que xam naa loo xam ne xaw ma ko woon avant.
Aïcha Mboup moom jógee ca université bu Berlin di wax ni moom it am na lu fi jàng lu bari loo xam ni dina daal di gën a tax mu suqaliku ci wàllu mbind mi.
Bés bu nekk bu ñuy jàkkaarloog suñu formatrice bi Sarah, daf ñu doon wax ñuy lire ay parties ci suñu bind bi. Donc gëm naa ne bi may ñëw fii, sama bind bi lire la woon, mu ngi màgg toujours, et que fii ba bañ koy soumettre dernière version bi, gëm naa ne dina am lu may yokk ak lu may wàññi tout le temps.
10 texte yu wute daal di koy sekkoon 10 jigéen. Texte yooyee nag nga xam ni daal dinay génne ci résidence boobee, dinañ ko daal di publier ci ñeenteelu édition Salon du livre féminin bu Dakar bi ñu fas yéene amal niki 10 fan jàpp 12 ci weeru octobre bi ñu dëgmal.
Ca Gossas daal dinañ présenté téere wu Daouda Thiam bi ñu dippee Entre devoir et désir. Mu di nag téere boo xam ne def ci fësal gàllankoor yi nga xam ne mu ngi ci biir néegu sëy yi, rawatina ci jigéen yi nga xam ne ay mariage forcé la ñu nekk wala dañ leen teel a maye. Ñu déglu ko moom Daouda Thiam ci micro Pape Mbaye Diaw.
Dañoo gis ni phénomène mariage précoce ak mariage arrangé yi moo ngi continuer di am ba tey ci suñu pays bi di Sénégal, rawatina ci suñu dëkk yi nga xam ne mooy dëkk yu féetee ci beneen, ci yeneen zone yu xaw a reculé yi. Donc loolu moo tax ñu daal di xalaat bind ci thème bi pour gën a sensibiliser waat parents yi, gën a sensibiliser waat population bi, pour ñu xam ne mariage nekkul loo xamante ni dañu ko war a forcer, ndaxte mën na am ay conséquences yu bëree bëri bëri yu am ci biir. Mu nekk livre boo xamante ni mu ngi wax ci histoire benn jeune fille bu tudd Nafi, boo xamante ni dafa am ku mu doon bëgganteeg. Plus tard ses parents jël ko may ko keneen koo xamante ni nekkul woon moom lu mu choisir. Mu am ci ay conséquences yu bëree bëri, mais ca fin livre ba gis nañ ni elle s'est rattrapée, parce que doomam dafa naroon dem dundaat li nga xamante ni mooy mariage arrangé, mais moom da cee taxaw pour wane ni au début devoir nañ doon wax, mais ca fin ba désir bi moo mujj a gagné, ndaxte mujj nañoo bàyyi xale yi ñu jël li nga xamante ni mooy seen.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Avocat yi Farba Ngom yi doon conférence de presse démb, ñoom la yéenekaay yi xëy di passante tey. Bokk ci ñoom L'Observateur mi bind ne Farba Ngom ma ci loxo yoon ndax tuumay blanchiment d'argent gu toll ci 125 milliards. Ay avocat bi ñuy janoo démb ak taskatu xabaar yi, tuuma yi ñu lonk seenu client lépp la ñu lonki. Li ñu gis ci dossier bu Farba Ngom bi, ñoom avocat yi nee nañu muy justice gu ñu samp jal ko ci kaw Farba Ngom ngir muy fayanto ak moom. Vox Populi nañu avocat yi défendre maire bu Agnam bi bàyyi lu ñu procureur bi dara démb, dañu ko jaaba jonge ba seen xol sedd. Nee nañu procureur bu pôle judiciaire financier bi ab commande politique lay doxal. Kenn ci avocat yi Farba Ngom yi di maître Baboucar Cissé di ñu wax ci Vox Populi ne droit yu Farba Ngom yi yëpp la ñu salfaañe. Mu dolli ci moom avocat bi ne li ko jaaxal jaaxal ñëpp mooy lu tee ñu déglu Farba Ngom ci li ñu toppee Farba Ngom ak di ko ko tuumal. Maître Doudou Ndoye, maître Amadou Sall ak maître Baboucar Cissé, ñoom ñëpp bokk ci avocat yi Farba Ngom yi, ñoo ngi ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi bind na ñoom avocat yi li ñu jàpp ne moo am ci dossier Farba Ngom bi ba tax ñu teg ko loxo moo di fayanto, téye ko ci kaso bi bu yàgg ba léegi. Ay avocat yu mer ba futt boole ceeg taxaw temm ci defante ak défendre seen client. Vox Populi nee nañu moom la ñu gis démb.
Maître Abdou Dialy Kane di ñu xamal ni justice bi teg na loxo ci alali Farba Ngom yi, saisir na ca yu bari ci jamono joo xam ne ba léegi yoon inculpé gu ko. Dérive judiciaire ak violation yu droit défensif, Sud Quotidien nee nañu avocat yi nee nañu moom la ñu gis ci mbiri Farba Ngom yi. Mu di mbir moom Maître Doudou Ndoye mi ngi ñuy wax ci Les Échos ne du dossier judiciaire, commande politique la moo tax ñu teg ko loxo. Procureur bi Source A mi ngi ñuy wax ne ak jotam naruta bari fan yi ndax dossier yu bari yuy jógee ci taabalam. Bokk na ci dossier mbirum Azoura ak Kayre yi ñu mandat dépôt démb ba yóbbu leen kaso, bokk na ci Khalifa rappeur mi ay mbiram jëm instruction, bokk na ci Adama Adous Fall mi ñu woolu tey ji ca cybersécurité, bokk na ci Abdou Nguer mi beneen plainte fekk ca kaso ba ba mu war a dem ca tribunal correctionnel. Réew mi Quotidien xëye Azoura Fall ak i mbiram, moom ak El Hadji Ousseynou Kayre. Journal bi mi ngi ñuy fàttali ne kaso la ñu fanaan démb, tuumay wax ju àndul ak i teggin moom la ñu leen gàll démb ba war leen a àtte suba ci alxames ji. Tribune nañu ko wax lii wax la ca des. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy Azoura Fall mi ñu yóbbu kaso 48 heures la fay def, ñu àtte ko mu xam fan la féete. Ci jamono jooju Tribune nee nañu kii di Abdou Nguer ak Assane Diouf ñoo nga ca kaso ba bu yàgg ba léegi, dem ba fay bëgg a maxee te xamaguñu fan la ñuy féete, xamaguñu kañ leen di àtte ndax instruction lañ leen yóbbu. Enquête dina kay nañu ñaari doxalin yu wuute yi yoon doxalee ci mbirum Azoura Fall, Assane Diouf ak Abdou Nguer dafa delloosi ci taabal ji coowal li ñu bëri di wax ci justice Sénégal, mu di ndax tëdd na njaaxaanaay am déet. L'Observateur xëy tëral ci xëtamu njëkk ay mbir yu leerul yu ñuy tudd Lansar Auto, mu di ay koppar yu toll ci 16 milliards 570 millions, ay facture location auto yu ëpp 13 milliards 610 millions 88 mille 725 francs, di xaalis boobu état bi fi jóge moo ko fay ci oto yu mu doon loué ca Lansar Auto. L'Obs nañu parquet financier bi ubbi na ci enquête ngir bëgg a xam ndax blanchiment capitaux da ci am am déet. Feneen fu mbir am ba pôle judiciaire financier jox ko waa section recherche bu Ndar ngir ñu enquête ca Libération nee nañu mooy ci Agropole Nord. La ñu fa gis, journal bi nee nañu banditisme financier la. Bokk na ci oto yu ñu jëndoon ngir boobile projet, oto yooyu kenn gisutu leen, yee ñu ca gis ba ñu leen di gis fekk nañu ñu luye leen ay particulier. Li waral ba Macky Sall signalé gauche ba mu neex ko mu jàdd droite ci dialogue national bi ñu woote, Point Actu mi ngi ñu koy wax. Nee nañu keroog ba Pape Malick Ndour demee seeti Alioune Tine doon ko yóbbul ab rapport bu ñu def ngir contrer rapport Cour des comptes, yéenekaay bi nee nañu ci la Pape Malick Ndour woowee téléphone kii di Macky Sall parce que Alioune Tine. Macky Sall waxoon ko ci jamono jooju yéena ji mu am ngir dem bokk ci dialogue bi, waaye bi coowal 125 milliards yi jibee ñu di ca tudd doomam ji di Amadou Sall ba ca wax waxi convoqué ko, journal bi nee nañu ci la Macky Sall delloo ginnaaw.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 waxtu yi ak rajo Futurs Médias RFM. Tasum amical yu nekk ci université Alioune Diop bu Bambey ak dakkal lu jëm ci wàllu njàngale, loolu bokk na ci dogal yi jibee ci conseil académique ba fa. Li ko waral mooy élèves étudiants yaa fa dogal ñoom it grève bu ñu wutalul àpp, di sàkk yooyu étudiant ñu jox leen taax ma ñu war a dëkk ca tabax ko ba noppi. Ñu ne 1000 lal ne fa moo gën ñuy wër di toltolaan ak di luye feneen ak yooyu. Loolu metti waral seen aw doxalin, waaye kilifa yi daara ji ñoom it daal di jëlandi yooyu dogal. Lu jëm ci wàllu napp mi ak napp mu jéggi dayo meek mi dëppoowul ak yoon yëpp, yàq géej gi yàqeet bokk na ci ay njeexiteem. Nappkat yu bari yu teg ca wet ga mbaal yaak gaal ya wutali bitim réew ci tukki mu dëppoowul ak yoon. Fondation justice environnementale moo def rapport bu ni mel di sàkku rek kon ay jubanti ci mbir yi. Xibaar yi bokk na ci docteur Cheikh Gueye ak jéego yi mu tàmbali, moom mi ñu dénk lépp lu jëm ci ak yombal ñeel dialogue national bi président Faye woote 28 mai maga woon ca Medina Baye. Xalifa bu tedd bi Cheikh Ibrahima Mahi Ibrahima Niass dalal ko, wax ko yéene mit bu sañoon yëpp yi ñu yaatal ko, décentraliser waxtaan yi ak dialogue boobee. Kilifa gi ne fekkoon nañ ko ci ba noppi, am na plateforme ci fànn woowee ngir mën a boole ñi ëpp ci Sénégalais yi ci yooyu waxtaan. Mbiri honorable député Farba Ngom, ay avocat am ñoom jàpp gi dañoo gis ne dëppoowul ak yoon, dank fanaanal ak politique dong la woon waaye du leneen ci seen gis-gis. Boobaak léegi li leen jaaxal mooy dossier bi dañu ko cee déglul, dossier yi waral ñu ne ko xër ci kaso bi février ak léegi. Abdoulaye Diop newoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ca kanam tuuti penco gi ak RFM dinañ ci ànd ak professeur Dieynaba Ndiaye, moom nag spécialiste la ci wàllu psychosociologie, jàngoroy xel, wér-gu-yaramu xel la ñuy waxtaanee. Ablaye, li sabab waxtaan yi mooy jamono yi daf ci bari ñu mel ni sama technicien bi solu ba jekk fekk sago tàggoo na ak ñoom, donc faw ñuy waxtaanee xel lu ko mooy ngay dox ci mbedd mi kenn la xër aw brique fekk da nga ko gisoon mu sol jesneer bu jaar yoon. Ñu yendu ak jàmm.